Moom mooy 9 3 mois ak 10 millions yu mu war a fay. Dina tëdd 3 mois ak 10 millions yoo xam ne nii da ko war a fay. Ki nga xam ne nii nag moom mooy avocat bi nga xam ne nii moo doon layal ka nga xam ne nii moom la fekkee. Dama leen di tegal lan la wax, ngeen déglu ko. Xaw ma ndax su ma ko defee fii ndax di ngeen ko dégg wala déet. Boo fekkee ne déggu leen rek, bind leen ma ne ma déggu leen, ma tegee ko beneen côté.
Bluetooth connected.
Ma déggu leen, ma tegee ko beneen côté. Ma déggu leen, ma tegee ko beneen côté. Ma déggu leen, ma tegee ko beneen côté.
Bi léegi la jeex sànq, maag El Hadj Diouf ak Maître Sawaré, Maître Iba Mar Diop ak Ñoo ko plaidé.
Yéen a ngi dégg.
Yéen ñëpp yéen a ngi woon foofu ak concert bi. Modou Diouf, macha Allah, wax na lu am solo parce que moom au moins wax na waxu nit. Bi mu ñëwee dafa logique, dafa wax saaga yi ko waa ji yëkkati saaga ko way juróom bu jigéen. Du ma si jaar sax parce que kaddu gi dafa ñaaw lool. Juge yi, procureur yi, avocat yi, ñëpp a ko mere. Même ñu nekkoon si salle bi di seetaan tey dañ ko jéppi. Ba tax na bi ñu plaidé sax ba pare, procureur laajte ne 6 mois ferme. Juge bi bi mu bu pare déglu avocat yi ak procureur, dafa daal di jël beneen décision. Juge bi ne ko da koy condamné 3 mois ferme. Jox na aussi Modou Diouf ndàmpaay 10 millions. Parce que aussi c'est l'arbre qui cache la forêt, ni koy tubaab di waxee. Affaire bi li ci war a wax moo bëri. Parce que le fond du problème, ndey mindi li problème yi mooy affaire Lissa Tine ndeysaan. Ba léegi kenn tëggatu ko bët. Moom mosoon nañ ko téye moom contrôle judiciaire. Dem na ba def incendie volontaire, la lakk ay yére yu mu moom, benn place ba moo ko moom. Il paraît lakk na ko, mu jiiñ ko waa Bawol, ba waa dëkk ba. Ne leen aussi ñooñu dañ ko doon saaga. Loolu musta am. Moo tax juge bi keroog jël responsabilité am, bàyyi ñooñu ñu bàyyeen contrôle judiciaire. Mais Dieu est le meilleur juge. Dëgg rek kay feeñ te dëgg mujj. La preuve en est que tey bu mu ñëwee la barre, dama ko laaj, ma ne: yow, est-ce que bëgg nga ku saaga sa yaay? Mu ne ma du ma tontu si question bi. Procureur laaj ko ko, mu ne ma tontu si question bi. Ma ne ko nag kii dafa réew, daf ñuy fontu.
Xam nga reewande bokk na nga da ngay dem ba tribunal doo xam nooy waxee. Dañ koo laaj, biñ ko laajee lan la wax, nee na duma tontu, mel ni moom ci TikTok bi la nekk. Mais ñu continuer déglu avocat bi.
Daf ñu fontu te dafa ne si PV bi moom xamul woon ne saaga dañ koy tere. Mais moom laata moom ñu koy jàpp, jàppalu na waa dëkk ba ñoom parce que daf leen ne daf leen saaga. Xam na bu baax lu muy def. Mais li ci am solo rek mooy tribunal xam na ban genre nit la doon àtte tey. Mooy koo xamante ni li mu def rëccu si dara. Parce que El Hadj Diouf wax na ko sànq, nekk yow balaa bi koy saaga sànq di ko wax ju ñaaw jooju takk ci kawam. Bon, dama respecté ñiy seetaan ak ñiy déglu, du ma si jaar. Dafa ne yow xanaa da nga mënti woon, da nga àndoon ak sago. Mu ne du ma répondre si question bi. Kooku xam ngeen yow fu maa tey lay def. Mais nag li am solo mooy heureusement tey jàpp nañu principe de responsabilité. Juge bi déclaré coupable, condamné na ko 3 mois ferme. Mais nag ci kaw loolu aussi dinañu def tout pour affaire Lissa Tine bi mu leer. Si la ñuy jaar parce que bi mu nekkee prison ba léegi, xam ngeen ay preuves yu bëri yu mu dekk, lu mu lakkoon, yu mu dencoon, ñu ngi koy commencé dajale. Te incha Allahu rabi ñëpp dinañ si jàpp. Képp koo xamante ni sénégalais nga ñuy suivre te lii war na métti ñu ne Lissa Tine ndeysaan kenn xamul fu mu nekk ba léegi nii, kenn xamul yan condition la nekk. Te moom lañ mujjee gis ak Lissa Tine. Donc justice am na droit laaj yow Lissa Tine ah si yan condition nga ko bàyyi. Moo tax nag ñu ñaax, ñu ñaan justice aussi dossier bi ñu saytuwaat ko. Te ci tànk yooyu lañ nekk. Incha Allahu rabbi maa ngi rassuré ñëpp que ne dëgg bi incha Allah dina mujjee feeñ. Commencé na feeñ tey parce que yu bëri wax na ko à la barre. Am na yoo xamante ni du ma ko wax fii aussi. Ba léegi enquête, beneen enquête mu ngi wéy si suuf si côté justice bi. Donc yoo xamante ni du ma ko waxee fii. Maa ngi gërëm aussi waa Refane, aussi collectif bi yëpp.
Dégg ngeen lim wax. Kon dañ ko tëj 3 mois, tëj 3 mois lañ ko tëj, mu war a fayee 10 millions ca la nga xam ne nii saaga woon na ko kii di Modou Diouf moom mii.
Di Modou di Modou Yade mi. Donc dafa am lu am. Modou Yade, waxoon naa la ko, waxoon naa la ne la man ci Lissa Tine laa far. Man waxoon naa la ko, ci Lissa Tine laa far. Nekkoo ci benn dëkk fu Lissa Tine dugg, xam nga ko, ndax nit ñi seen xel lañu yor ak seeni xalaat. Nit ñi seen xel lañu yor ak seeni xalaat. Kon nit ñi dofuñu. Waxoon naa la bi ma la invité ba nga demee, wax naa la ne la ba nga ma woowee lu leer laa la wax, mënatoo wax ba ma invité te la, ndax benn, nekkoo ci dëgg; ñaar, dangay dof dof lu te dofoo; ñett, fi xale bi dugg xam nga ko. Man maa ko wax, keneen waxu ko, keneen waxu ko. Gars yi, tapote leen ma waaye man sama gars yi un deux rek ñi envoyé ma ay wuro. Man niñ may signalé bari na. Tapote leen sama gars yi, damay tëj commentaire yi, ngeen tapote de. Gis nga signalement, contestation. Bon, donc voilà. Donc damay xam ne ni dama leen di wax ne le moo gis nga justice lim defagum nii na ci teg tànkam. Bu ko defee rek Lissa fiñ dina feeñ, wala Modou Yade moom dana wax la fa Lissa Tine nekk, te looluy dëgg. Tey kenn ku nekk ci gouvernement bi ak kenn ku nekk ci nit ñi nga xam ne woon nañu, bu fekkoon ne tey Lissa Tine moomu ay baayam, yaayam, magam, rakkam yoroon nañ dara tey, amaana tey wallahi alazim dana feeñ. Kon dama bëgg ngeen xam ne ni ak lu mu mën a doon, Lissa Tine moomu na feeñ. Donc loolu laa bëgg ñi xam ne ni nag dinaa ñëw ci benn vidéo, benn audio boo xam ne dinaa ko teg, dina def coow nag, mais dinaa ko teg ci ki nga xam ne nii muy Modou Yade, ndax wax am na lu ma ko waxoon. Tëj nañ la 3 mois, nga war a fay amende 10 millions yoo xam ne danga ko war a fay. Comme nga ne yor nga dara, yor nga xaalis kay, 10 millions yoo xam naa du la të. Loolu benn la. Nit moom boo dëgg rek muy mujj, te Yàlla nañu Yàlla defal ki nga xam ne nii mooy Lissa Tine feeñ ci barke salaatul fatiha, wala ñu xam fi mu nekk. Man de loolu laay ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy mi ma gëm. Yàlla nit moo feeñ, parce que dama jàpp ne dama ko def comme sama rakk wala doom ju ma jur. Tey fii ma dëkk nii, benn xale bu jigéen, benn xale bu góor dafa am moroomam boo xam ne nii da koy jàpp di ko napp ci école bi. Ab tubaab la, billaahi, di ko napp, di ko napp, di ko napp. Xale bi tey jëngu dem ci kër ki koy dóor suba ngoon ci école bi, dem ne ko kaa ñu génn, yow maag yow foog ci lijjanti ko. Xale bu góor bi dem ci waa ji, xale bu ñu ay 17 ans la am, dem seeti ko. Bañ demee, waa ji booy beneen booy bi mu seet si dafa jël paaka bi rek rof ko ko. Xale bi tourné daw ba daanu ci benn jardin. Noonu la génnee àddina tey ji, wallahi lazim. Ay tubaab lañ de, ñaari tubaab lañ nag, duñ naar, du nit ku ñuul, waaye bu doon nit ku ñuul wala naar, télévision yëpp wax nañ ko, day do ay kuti lañ. Léegi nag mu def ko, ma jàpp na ni bi ma papaam di ko wax tey ci suba, dama ko yërëm. Tubaab la nag, mais dama ko yërëm. Ma maa romb ambulance, laaj ko lan la, mu ne mu yuux, xaw ma lan la, ñu expliquer ma. Ma jàpp ne bu doon sama doom tey, man giñ naa ko ci suñu borom bi, papa ji, yaay ji, ku ma fekk ci kër gi moom ak sama bakkanu doom bi ma jur, billaahi police fa la may fekk, ma frenku laay ci seen néew.
Laa wax, bu doon sama doom lañ ko def, ku ma fekk ci kër ga, man maay woo police ne leen ñëw leen. Buñ ñëwee, ñoom ñëpp la ñuy fekk, ma rangale leen par benn benn. Billaahi, parce que dafa yomb nga jur doom, xamoo lan nga ci def, loo ci dépensé, na nga fa nga ko dugal, mu toll fa nga toll, nga ñi rey la ko nii daal. Yow daal fi mu toll nii, yow daal nañ la ko reyal. Man loolu, man wax, man Mouhamed noonu laa mel. Wax dëgg Yàlla, pour ku ko xamul ci man, man naa noppi. Nga def ma dara, nga yaakaar ne fàtte naa, te giñ naa ko ci Yàlla, fàttewu ma. Balaa ngeen koy xam, ngeen nit ki ma def dara ba ma jàkkaarloog moom, ngeen ni Mouhamed nakatul fàtte. Man noonu laa mel. Loolu rek mooy sama jikko jubon ju ma am, mooy duma fàtte. Boo ma jéggaloo nag, ma baal la. Loolu lu boo ma jéggaloo ma baal la. Gaaw naa jooy ndax dama gaaw a yërëm doomu aadama. Man noonu laa mel. Waaye di nga gis doom joo xam ne nit dala koo yoral, téel la, nga jàpp sa doom, yar ko, dugal ko ci école yu baax, fayal ko, defal ko lépp, mu màgg, tey am kenn ku jógee fee rek rayal la ko noonu, wala ñu ne ko ana fu nekk, mu toog ci live di daal di reetaan di. Mais c'est pas, c'est impossible. Lii lu mën a loolu mënta nekk. Nit ñi dañu xam ne bakkan dafa fort. Moo tax bu ma déggee ñenn ñi, politiciens yi, ay ñoom Abdourahmane Diouf, ñenn ñi di wax nañ fàtte ñañu rey parce que dañoo reyul doomam. Balaa ngaa baale, justice am. Man loolu laa gëm. Mais jàpp nit rey ko rek, après yow c'est fini, parce que dafa yomb lool. Tey maa ngi gis Cheikh Baye Fall, dem naa sax ci laay fam, ma gis mu taf benn waay bu ñu wooyee Moor. Ma gis benn maam Abdul, xaw ma nu tuddati, moo xam xaw ma nu tuddati, yéeg ci laay fam naan ko baal ko. Man bu ma yéegoon ci laay fam, dama ne bul ko baal, parce que bañ koy saaga ndey, yéen ñëpp da ngeen toog di ko xool te kenn waxu ci. Ndey dafa foor. Nit ñi dañuy toog jàpp nit, taf ko, saaga ko ba heure bu leen neex. Bu nit di fayoo, ngeen ne ko nañ ko baal. Bu lu tax nga koy baal? Lam la def, def ko ko ba mu yëg ko ci yaramam. Boo paree nga ne ko jégal naa la. Man loolu laay doxee. Bu la tooñee benn yoon tey sax, mu tooñ la muy benn yoon, nga baal ko. Mais koo xam ne ci la dëkk, bul ko baal. Kii di nag Lissa Tine, yal na Yàlla def mu feeñ ak jàmm ci barke Alxuraanul Karim. Yal na Yàlla def ba luñ ciy ragal duñ ko ci gis. Ku ci laale rek, suñ borom bi fay def nga fay ko. Loolu laa gëm. Ma wax leen balaa may teg loolu nag ci Lissa Tine, dafa am lu ma leen di wan léegi nii, ngeen gis ko. Ma nettali leen pour ngeen xam ne ni nekk ci TikTok bi di def lu la neex baaxut. Ngeen déglu, gis ngeen lii ma kii ma leen di tegal. Waxoon naa ko fi. Kii mooy Sëriñ Abdoulaye. Dafa am loo xam ne nii il faut que ngeen dégg ko. Kii Sëriñ Abdoulaye mii moom moo porté plainte, moo portoon plainte ñaar ñii ngeen di gis. Biñ leen porté plainte ba pare, dama leen di wax lan moo ci dikk, ndax sëñ Abdoulaye mii waxtaan na ak moom tey, muy nit ku baax, nit ku baax, ku am diine, ku yaru, koo xam ne nii vraiment waxu teggin lay wax ak nit. Dama amul ci moom li nga xam ne nii moom mooy wax dëgg Yàlla ndigal ci li ma bëgg de, li ma bëggoon def. Waaye tey ngeen di waaru ci loo xam ne nii peut-être. Xaaral ma tegal leen. Ah, attends, may leen une minute. May leen ma une minute rek, ma am lu ma leen tegal balaa may.
Saboota doo sutura xawee njaboot gi tas ak sàgge borom kër bul gaaw a guddee. Yow yaay wéeruwaay, yow yaay noflaay, yow yaay, yow yaay, yow yaay.
Yàlla bu gaaw a guddee, sa bu guddee nga war gi jaaxle sa boo tëddoo.